Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar, ku ci ne sa tur ak sa sant, rawatina waa diaspora bi nag. Waaw, tey nag dafa am lu may dégg ci ñun moodu moodu yi, mu naqari ma lool, muy sama mbokk yi nga xam ne ñii ñi ngi Sénégal te bëgg a retourner, bëgg a del si Italie. Nga xam ne maanaam état bi ñoom, maa ngi dégg suñ ministre bi muy Sarr naan dañ leen a war a rapatrier. Rapatrier nag moom, képp ku ko dégg da ngay yaakaar ne maanaam ak ndimbal la, waaye ndimbal li dafa am lu ci laxasu te mu jaaxal ma lool, ndax diggante Dakar ak Milan ñu bëgg la cee fayu 1300 euros. Moom laa déggoon ci fan yi, mais bi ma ko mujjee saytu, nee nañ ma wàññi nañ ko ba 1050 euros. Waaw, loolu mu jaaxal ma lool. Nga xam ne bu njëkk, avant mbas mi di am, képp ku bëgg a retourner, billet yi lu mu cher cher musta weesu 400 euros. 400 euros mooy presque, su ma juumul, muy presque ay 280 et quelques mille. Lu mu cher cher musu ko weesu. Waaw, léegi may laaj nag, bi nga xamee ne mbas mi dugg na, nga xam ne nee nañ diaspora bi danañ leen dimbalee 12 milliards 500 millions, ah, ñu wëlbatiku, maanaam ñu wëlbatiku ne Air Sénégal rek moo mën a indi tukkikat yi, muy moodu moodu yi ak faatu faatu yi nga xam ne ñoom ñoo maanaam ñoo tax a témbe Sénégal. Ah, 1050 euros yi moom, waxuma la dara, metti na, ñu ci bari mënuñu ko. Voilà, li may wax daal mooy li nga xam ne moom moo ci nekk. Képp ku dégg rapatriement, maanaam rapatriement mooy dimbale askan wi, ñu wëlbati ko di la laaj 1050 euros, loolu moom du ndimbal. Loolu sama gis-gis ni ma ko jàngate, profito la. Voilà. Deuxièmement, avion yi aussi, même bu yegsee fii, moodu moodu yi ak ñi nga xam ne ñoo taggatémb fii ci Italie, pour nga retourner rek, ah, 600 euros lan lay laaj. Waaw, may laaj nag ñoom ndimbal li nga xam ne moom la ñu waxoon ne danañ ñu ko dimbalee, anamu? 12 milliards 500 millions yi ne woon diaspora bi lañ koy dimbalee, anamu? Bu ñu naxante, bu ñu nax suñu bopp, ñu waxante dëgg. Voilà, man nag dama ne woon lii du ma ko téye, lii mooy la première fois may def vidéo, waaye lii mënuma ko. Maanaam bi ma gisee sama gars yi di manifester nekk Dakar ca Air Sénégal di ko naqarlu, moo taxoon ma ne il faut ma def vidéo, maanaam xamal leen ko nii, te ku ko man, képp koo xam ne mën ngaa def sa vidéo, na nga ko def, naqarlu ko. Baax na, jërë ngeen jëf.